لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Borom bi, tagg ko, kañ ko, gërëm ko, julli ci sang bi, soppe bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Ñu wéy ak yéen ci thème bi ubbi woon ci jamono. Waxtu wu nekk dañu ittewoo wax ak yéen ci actualité yi. Ku ne xam na ne aj Màkk jamono ji ñu ngi ci jamono. Waxoon nañ ko, aj Màkk dafa am ñaari miiqa: miiqa jamono ak miiqa palaas. Kon ci lañ nekk, ñu fàttali wante mbokk yi ci jaamu Yàlla bu màgg gi, gu tedd gi, gu foor gi, gu kawe gi, gu mat gi, gu matale gi. Ci loolu ñu ngi woon ci leneen keroog àjjuma, tey ñu indi ci ponki aj. Keroog waxoon nañu keroog aj Màkk luy taxawaayam ci islaam, duñ ci jaaraat. Ponk la ci ponk islaam yi juróom, moo tëj ponk islaam yi juróom. Waaye moom gannaaw bu mu nekkee ponk, am na ay ponkam yu ko yenu, yu tax aj Màkk mën a nekk aj. Ponk yooyu, mbokk yi, ñeenti ponk la aj Màkk am, yoo xam ne aj yëpp ci loolu lay dox, aj yëpp ci lay taxawee. Mu demee ci Ibnu Asir bi ñuy njëkk jàng ci fiqhu, tam ne ko fasaaxa, waykat bu mag la, te aussi Yàlla fa barkeel mbindam. Nee na aj Màkka de farata la, nga ne waaw. Benn yoon ci dund bi la nekk farata, su ko mayee coobare wala mu ne waaw. Mu ne waaye ay ponkam de, buñ leen bàyyee, soo ko waccee, aj ga yàqu na te kenn du ko mën a jangati. Jàng mooy defar ci xale yi. Arkaanuhu in turikat lam tujbar la wax. Nga ne ko ponk yooyu yan ak yan la? Lu mooy ñeenti ponk yi rek, boo defee erreur mën nga koo defaraat, aj gi normal. Mais ñeenti yi moom bu matul rek, déwén insha Allah. Mu ne ñeenti Yàlla, nga ne ko al ihraamu wa sa'yu, wuquufu Arafa laylat al adha wa tawaafu radifa. Ñeenti yi boo ko tënkee, bi ñu jàng ñu ko tënkee baatu li tasum wax ñeenti araf, lif laam taa siin waaw, mooy armal. Aj Màkk mënu aj Màkk te doo armal. Armal ci miiqa mi, délégation bu ñëw am na miiqaam. Bu dee ñun waa Sénégal, buñ jógee woon tey Sénégal direct war a dem Màkk, njëkkee Màkk, Raabeq mooy suñu armalukaay. Waaye boo bàyyee sa armalukaay dem ci beneen dëkk, yàgg dëkk boobu yéen mujj bokk armalukaay. Moo waral ñun ku nañ njëkkee Madinatu Munawwara, siyaar sang bi sallallahu alayhi wa sallam, cofeel ak mbëggeel, njëkkee ziyaara balaa aj. Kon ñun ak waa Madina ñooy bokk armalukaay, miiqa, muy Zul Xulayfa. Bu dee léegi la ñu ne biiru Ali, turu bees bi. Kon ñun ku ñëwee Madina rek, sa armalukaay mooy biiru Ali. Kon amul droit romb biiru Ali te armalu aj. Danañ ñëw ci kanam insha Allah. Kon mën nga armal mooy caabi aj. Armal mooy ponk bu njëkk ci aj. Beneen bi mooy daw Safa ak Marwa. Ñetteel bi mooy taxawaayu Arafa. Te faw nga laal ci guddi gi ab xaaj. Waxtu ma ne wuquufu Arafa laylatal adha, ci guddi Tabaski. Ko defee beneen bi mooy wët Kaaba gi, te wët ñetti xeet la. Dafa am tawaaful ifaada, am tawaaful qudum, am tawaaful wadaa. Lu ko mooy yaa coobare wët Kaaba gi rek pour naafila, pour yool, waaye ñett yi moo am ci aj. Mooy ba ñëwee Màkk bees bi, nuyu ku ñëw ci kër war a nuyu borom kër ga, ba tawaaful qudum. Bi ne ponk nag mooy tawaaful ifaada. Boo jógee nag Mina keroog guddi Tabaski, suba Tabaski, Nga jógee mun naa sànni jamratul aqaba, bàyyi ko fa ñëw Màkka, bët set boobu noonu, tawaaf boobu mooy tawaaful ifaada wala ruknu wala fard, am na ay tur. Li war a ñu ifaada moo gën a siiw ci làmmiñu nit ñi, mooy ñëpp a ngi bëbbu. Bëbbu am na ñu xamul. Waaw, wolof yi ñu bëri léegi moo tax booy jàngale foog nga indi beneen moo bi jege moom gën a oyof. Bëbbu mooy ñëpp ngi tuuru, comme tey nga jël saako ceeb bënn ko muy wal di ñëw, bëbb boobu ñuy ceeb bi pepp bi di bëbb di ñëw. Keroog bis boobu noonu ñëpp a ngi bàyyi ko mun naa ku doon aj Màkk rek da nga ñëw keroog Màkk suba. Kon ñëpp nga fax bëgg ñëw ci xaram bi. Boobu mooy ponk bi nag, mooy farata bi. Kon mun nga mbokk yi, ñeenti yooyu mooy ponki aj. Su ko mooy yëpp ay ngëneel la, ay sunna la, ay waajibaat la. Boo ci def erreur mën nga koo jàng, mën nga koo defaraat. Ñaareelu xaaj bi ci tey thème bi mooy sarti wér aj. Waxoon nañu keroog ne bi passé sarti war ak aj. Kon sarti war ak sarti wér la, war ak wér. Waaw, benn baat bi la, da ngay fataa bi di nga kasara ko rek. Sart ak war ak sarti wér. Pour aj Màkka nekk lu war ci yow, waxoon nañu ko li ci delluwaat, ndax aj Màkka warul ñëpp nag, jullit ñëpp aj Màkka waru leen. Waaw, am na juróom ponk Yàlla teg yoo xam ne bu dajee ci yow, dem aji Màkka farata la ci yow. Sarti wér nag mooy gannaaw bu la aj Màkka nag waree nag ba nga dem Màkka nag war a def jaamu Yàlla gi. Jaamu Yàlla boobu am na ay sartam yoo xamee ne na nga sàmmanteeg moom. Boo sàmmanteeg moom la nga def wér na, dossier bi wér na, Yàlla valide na ko, signé na ko. Moo tax yonentam Yàlla bi ci hadisu Jaabir ibn Abdillah nee na yonent bi bu demaan Màkka di aj, ajam gi bu defee dara rek wëlbati ko jàkkaarloog saxaaba yi ne leen: taaxusu anni manasikakum, na ngeen di xool ni may ajee ngeen di defee noonu, ndax loolu mooy li wér, sallallahu alayhi wa sallam. Comme noonu si julli rek, sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen di jullee ni ngeen gisee may jullee. Sarti wér gi dafa am tuuti lu mu laal ci sarti war gi, dañoo duggalante. Sarti war gi am na si point yoo xam ne dafa ñëw boole war ak wér. Waxoon nañu sarti war gi bi njëkk mooy islaam, nekk jullit. Aj Màkk du war yéeféer, jullit la aj Màkk kay war. Waaye def jëfi aj tamit day fekk nga nekk jullit. Ndax buñ fàtte ne yéeféer yi, ci jaahiliya xamoon nañ ormaay néeg bi muy Kaaba gi, daan nañ aj Màkk di ko wër, waaye loolu wérul, ndax boobu amul islaam. Kon islaam bi day nekk sart war ak it nekk sart wér. Loolu la. Beneen sart bi ci wér day fekk jaamu Yàlla gi ñu ooyee aj Màkk nii nga def ko ci temps bi Yàlla wax ne ci lañ ko war a defee. Dafa am waxtu, xululu waqtil xaj. Mi ngi mel tey rek. Kon aj Màkk ay jëfam da nga koy tàbbal ci miiqa az-zamani. Fan lay commencé? Mooy kori diggi 10 fan Tabaski, 2 weer 10 fan mooy waxtu aj. Su ñëwagul wala mu paase, mënoo fee aj. Même bu doon Màkk sax, wër Kaaba gi, dem ci am Arafa, Musdalifa, mun naa wëndeelu, def lépp, da ngaa wër rek, waaye mënoo ko woy aj Màkk ndax tariwul ci jamono. Yàlla wax na ko nee na alxajju ashhurun maalumaat, aj Màkka de ay weer yu ñu xam la. Kon sart baa ngoog benn. Beneen sart bi fil makaan al muxassas, gannaaw boo ñëwee ci temps bi fi ko Yàlla placé, muy jaamu Yàlla boobu di aj, dafa am ay place yu ñu ko war a defee moom tamit nag, mooy ca Màkk. Même ba doon ba Màkk sax ba tey defee ko ni la neexee ci fa la neex, ba tey mënut a wér. Place yi Yàlla samp ci Màkk, muy xurum bi, Kaaba gi, muy Muna, muy Arafa, muy Musdalifa ak xaram yi encore, yooyu mun wax ne jaamu Yàlla bi diggante boobu la, diggante ñeenti place yi ci nga koy tàbbal, bu nekk ak la nga war a tàbbal ci place boobu.
Kon tabbal ko ci jamonoom ak ci palaasam ak def na Rasulullah doon defee, bañ a dem aji nu la neexee. Kon lii ci gàttal, mbokk yi, mooy sarti mën wér aj Màkka. Ko defee nag, ponk bu njëkk bi waxoon nañ ko mooy armal. Armal mooy yéene, fa ngay yéenaa jaamu Yàlla bi. Kon ku dugg ci aj Màkka yi daf ko war a duggee ngir yéene bu sell pour aj gi mën a nekk ñeel Yàlla. Yéene bu sell def jaamu Yàlla, ndigalu Yàlla, ut ci Yàlla, ut ci ngërmaanal Yàlla. Yàlla ko na ko jaam yi: wa atimul hajja wal umrata lillah. Ay yéen jaam yi, na ngeen matal aj, matal umra lillah la wax. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Te aj dafa laaj sellal. Yàlla Yàlla may ñu ko. Suñu lépp di Yàlla, suñu yéene, suñu yëngatu, suñu wax, suñu jëf, suñu jëflante na nekk lillah. Mbokk yi, ba defee li ñu tëjee mooy ponk yooyu nekk ñeent. Am na si boo xamee ne boo ko bàyyee, soo ko bàyyee faat na, mën nga am occasion wàññeeku nag dabaatal ko. Mooy lan? Armal bi. Comme tey nga romb léegi biiru àll yéen dugg Màkka te armaloo, kon da ngay wàññeeku ñëwaat. Ko defee kon loolu boo ko defut kon faat na. Beneen xaaj bi moom bu xasee ponk ba bu xasee faat dafa am temps, temps ba bu jeexee rek mënut koo dabaatal. Aj ji déwén rek incha Allah taxaw Arafa. Te ponk bu yéeme la, moom dafa limité wu. Gis nga jaamu Yàlla yëpp ñaari xaaj la, muujab muwassa ak muujab mudayyaq. Maanaam lu la Yàlla teg ba pare xatal temps bi, gàttal ko, ak lu la Yàlla teg yaatal temps bi mu yaatu. Aji noonu la, ponk mi noonu la. Taxawaay Arafa moom bu la xasee faat rek moom aji yàqu na. Moo waral sa keroog képp ko aj si woon Màkk, même boo nee hôpital dañ la génne dugal ci ambulance nga ñëw taxaw ci Arafa foofu teewe ko. Moo tax ndax bu la faatee rek, bu rombee rek saye mënoo ko dabaatal Arafa. Beneen xaaj bi, ñetteelu xaaj bi ñu tëjee, moom du faat, moom dañ koy yaatal. Mooy lan? Tawaaf bi ak daw Safa ak Marwa. Soo amee ngànt, mën ngaa nekk Màkk ba heure bu la soobee ba sa ngànt teggee ko, fekk ñibbeegoo rek nga def ko, boo ko defee wér na. Kon li ñu bëggoon a leeral mbokk yi rek, ñaan Yàlla tawfiq, yal na Yàlla nangul ñu aj te jàppandalal ñu ko ñun ñëpp, mboolem jullit fu mën ne ci àdduna bi, yal na Yàlla jàppandal ko. Ba léegi am na jafe-jafe, xat na, ubbi nañ ko waaye ubbi ko bi nekkul lool. Lépp jafe jamono bi rek ak xataay bi, Yàlla ko Yàlla ubbi ba mat sëkk, te Yàlla yombal ko, jàppandal ko te nangul way aj yi, te boole ko bépp jullit. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm. Tey bis bu raglu la ci mboolem ñi dëkkee ci réew mi, waaye Yàlla mi nekk borom jàmm, yore jàmm, di maye jàmm, di ko joxe, Yàlla Yàlla jàmmal ñu. Yàlla lépp nekk ci salaaman, salaam min kulli jawaanibil xayaat, la siyama bizaat li Sénégal wa ahli Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla yi, Yàlla may leen nawet ak barke. Door na, Yàlla ko Yàlla def nawet ak jàmm, bu am benn jaayiha. Yàlla saxal, màggal, ñoral, kulóoral, barkelal, ñu jariñoo ko, bu si càngaay génn, bu si ordonnance génn, ñu sant Yàlla, jox Yàlla ab cëram, ñu jariñu jariñe. فاستغفر الله إن الله غفور رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكافرين، وقاتل الكفرة. اللهم عافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وأعطنا فيمن أعطيت، وبارك لنا ما أعطيتنا، ووقنا شر ما قضيت عنا. اللهم زد لنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وامنحنا ولا تمتحنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، يا أرحم الراحمين. اللهم فاغفر لموتانا، واشف لمرضانا، وعاف لمبتلانا، وفك لأسرانا. اللهم ألف بين قلوب.
بنا ووحد صفوفنا واجمع شملنا واجعلنا قلبا واحدا وصفا واحدا واتجاها واحدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا بالسلام. اللهم هب لنا سلاما سامنا. اللهم أنت السلام فأنزل السكينة والأمن في السنغال وفي العالم الإسلامي كله برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام. الله يا حي يا قيوم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد، وليذكر أولو الألباب. أقم الصلاة.